Nga xam ne donte dugg nañ ci ay léegi sax ci wàllum détenu yi, waaye ki nga xam ne seen chargé de communication la woon, caabi féete woon ko ginnaaw fan yi, loo ñu mën a ñëwal ci ay mbiram moom it?
Waaw, xanaa loolu di ko gën a di ko massawu rek. Waaw, waaye nag toujours comme li ma waxoon sànq rek. Dinañ massawu, waaye dinañ xam ne tamit maanaam c'est un révolutionnaire. Ndax koo xamante ne yaa ngi nekk Pastef rek, yow casquette bi ngay yor rek mooy casquette damay servir réew mi. Kon su defee lii, ñoom ñu jël jéem a xool ne dañuy jéem a jaay doole, jël ko plainte ko, chargé dossier bi, muy lu may ñaawlu. Ndax nit jékki-jékki tuumaal la ne danga maa waxal nangam ci loo xamante ne c'est quelque chose de privé, ci loo xamante ne ay mbiru groupe WhatsApp la. Ay biir groupe WhatsApp boo xamante ne daf ko bokk ak ñeneen ñoo xamante ne koo xamante ne APR la nekk. Nga xam turam sax, man wax dëgg fa Yàlla, sama làmmiñ bi sax pour tudd ko sax man dama koy tayal. Waaw, ndax du référence, du koo xamante ne aussi référence la ci dëkk bi, ci wàllu politique ak ci wàllu lu nekk nag.
Mais kuñ xam la ci politique nag.
Non, politique la.
kuñ xam la ci Politique la aussi.
Ah.
Ma ne kuñ xam la ci politique aussi.
Non, Non, ku ñu xam la.
Bay waaram.
Ku ñu xam la parce que day politique, nekk ci dëkk bi, nekk ci parti politique. Mais tey groupe WhatsApp boo leen bokk, foofu moom mu fay dugg di saaga Ousmane, di saaga ñëpp, di saaga ñëpp, di wax ñëpp wax yu ñaaw et tout, xam nga. Moom ak Babacar Sarr ñu am jafe-jafe, moom mu ne Babacar Sarr daf ko waxal nangam. Muy loo xamante ne Babacar Sarr, notre chargé de communication, tudd ko, waxul turam, waxut ak moom. Coché wul kiiwam, du message boo am privé la. Mu tuumaal ko ngir lan? Ngir wane ne dañoo jàpp ne ñoom ñoo moom justice réew mi, dañoo jàpp ne ñoom ñoo moom police Touba. Te tamit loolu dama koy dénoncer. Dama koy dénoncer.
Citoyen bu
Waruñu, warul citoyen. Sooy plainte, da nga war a dem plainte ci li nga xamante ne moom moo la booleeg nit ki, mais doo dem plainte nit ki, ñoom ñu woo ko, interroger ko, moom mu wax version am. Ñu jël loolu ne leen dem leen, dinañ leen woowaat. Ñu woowaat ko. Biñ ko woowaatee, chargé dossier bi ne def Babacar Sarr da ko def menace de mort. Loolu ki nga xamante ne moo leen doon déglu def ko ci PV yi. Mais pourquoi? Te bi ngay njëkk a woo, du cadre boobu nga ko woowee. Nekkul loolu nga ko déglu woon bu njëkk ba nga ne ko dem leen. Nga woowaat ko, kii ko chargé dossier bi. PV bi buñ koy yóbbu Diourbel, ñu mënate ko yóbbu ko Diourbel. Muy lu ñaaw lu may dénoncé. Moom moomu. Biñ ko yóbboo, ñu téye ko. Premier bi ñu leen njëkk, bi ñu ko waree njëkk a jugé. Ñëwul, ñu renvoyé waat ko. Pourquoi pas ñu ne ko dañ lay bàyyi nga dem sa kër ba jeudi prochain nga ñëwaat. Ndax ki mu ko bokk, ki nga xamante ne moo ko plaintoon, ki ko fa yóbboon ñëwul. Moom ñu jëlaat ko, yóbbuwaat ko Diourbel, prison Diourbel. Beneen jeudi bi nga xamante ne moom lañ leen convoqué, ñu ñëw. Moom ci biir salle bi moo dem li nga xamante ne dossier bi liñ ko li ñu waxoon ne moom la def. Muy menace de mort boobu, moom ci boppam mu dem na bi ko avocat bi nga xamante ne moom moo doon plaidel suñu chargé de communication Babacar Sarr, plaidel ko plaider bu am solo, ñu koy gërëm bu baax a baax a baax. May waxaat ne kooku tamit moo yore dossier détenu yu ñu téye woon le 10. Kon ñiy wax naan toppatoo wuñ leen, wutaluñ leen avocat, waxuñu li am. Bi mu waxee loolu, dafa ne kon menace de mort bi de du moom. Mais est-ce que loolu c'est loolu, est-ce que loolu.
Ci koo xam ne chargé woon nañ ci dossier.
Chargé nañ ko ci dossier bi. Tey moom mu demaat ba foofu ne doono du moom nangam, parce que indiwul benn preuve. Ndax jàppoon na ne mbir mi dana yombee noonu. Te ñun duñu bàyyee noonu suñu camarade.
Du ñu bàyyee noonu suñu frère, ndax Babacar Sarr depuis 2017 ba léegi ñoo ngeek moom. 2017 ba léegi ñoo ngi cheminé ndoo ak moom ci biir Pastef. Kon ñun doonatuñu ay mbokk Pastef, ay frère lañu et sœur. Waaw, moom ci boppam mu dem ba ci biir tribunal ba di fa filmer ba ñu génnee ko salle bi, muy loo xamante ne.
Moom mi nga xam ne.
Moom mi nga xam moo fa yóbbu Babacar Sarr.
Di filmer.
Di filmer ba ñu génnee ko salle bi.
C'est grave ça.
Toog ba ñu war a àtte kii bi, ñu woowaat ko mu doog a dugg. Muy lu ñu ñaaw, te loolu su ko waa Pastef defoon tey, lan moo ko ciy fekk? Kon nañu xam ne justice bi dafa war a équitable. Justice bi dafa war a warut am ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Ñëpp dañoo war a égaux. Ñëpp dañoo war a égaux ci loi bi. Mais loi bi munoo ne ñii nii, justice munoo ne ñii nii ñoo ànd ak pouvoir bi, lu leen neex def, ñii ànduñoo pouvoir bi rek, lu ñu def ñu kii leen.
Ñu rëq seen digg.
Ñu indi rëkk seen digg. Mais nag maa ngi remercier waa Pastef yëpp. Ba pare aussi di lancer appel aussi. Ñun nañu xam suñu bopp aussi. Ñi nga xamante ne dañu fee nekk ci dëkk bii, jàpp ne ñoom ñoo moom police réew mi, wala ñoom ñoo moom tribunalu département bi. Nañu génn si ñoom ba ñu set wecc, nañu génn seen groupe WhatsApp. Bu ñu bokkat ak ñoom WhatsApp, ndax bokkuñu fu ñu jëm, bokkuñu fu ñu jëm, te nit ñoom it nu ñuy politiquer, ñun politiquer wuñ noonu.
Loolu est-ce que du nuroog li Ousmane Sonko doon wax naan bu leen yombalal jàpp?
Mais effectivement, loolu moo tax damay lancer appel, te yàgg naa ko wax. Man ba ma ci duggee, am ñoo xamante dama cee bokk ak ñoom groupe WhatsApp, gis nu ñu fay doxee. Ma xam ne ñii nii nu ñuy politique ak ñun nu ñuy politiquer, c'est diamétralement opposé. Mais damaa génn foofu. Donc loolu laay woo ci militant yi nga xamante ne mooy militant Pastef yëpp yi nekk ci département bi, ñu nekk fi, rawatina ñi nekk fii Touba, nañu génn ci génn groupe WhatsApp bu gars yi, ndax bokkuñu fu ñu jëm, bokkuñu fu ñu jëm, te ñoom nu ñuy politique ak ñun nu ñuy politiquer du ñu benn. Ndax ñoom politique bi xooluñu si ngor, xooluñu si jom, xooluñu si lenn lu dul fexe ba am na ñoo xam dañuy dugg ci biir kii sax di jël ay vocal du ko yónnee ay responsable yu mag pour ñu leen di traquer ak yooyu noonu. Loolu yëpp comme ñun xam nañ ko, kon nañu génn seen groupe WhatsApp yi. Loolu laay lancer appel bi si militant wu Pastef yëpp.
Ok, dañuy ñëw ba tey li ma doon wax léegi, invitation bi nga xam ne invité woon nañ ko seen coalition bi muy Yewwi Askan bi ci feetu indépendance bi nga xam ne feetu réew mi la, ñu gàntal ko. Lan nga gisee loolu tamit? Est-ce que jàpp na waruñu woon a dem tamit?
Waaw, xam nga man moom, man li may wax toujours rek. Man dama fonk drapeau réew mi. Ndax Yàlla dafa dogal sama gone ma defee ko ci biir camp. Ma bëri ay proches yoo xamante ne dañoo yàgg servir réew mi. Ndax fii nii sooy tudd haut gradé yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci Sénégal yëpp, ñu ko njëkk a doon te def fa ay preuve yëpp, doo génn Siin, doo génn Jaxaaw. Su ma tuddee Sidi Bouya, tudd ko général Waly Faye, colonel Sidi Bouya, général Waly Faye, ñooñu ak ñeneen ak ñeneen ba ci douane ak fépp. Kon man dama cee bëri proche yoo xamante ne dañ fa nekkoon, man ma yaroo ci seen biir. Maa ngi yaroo camp Leclerc, fa laa defee sama primaire yëpp, fa laa ko defee ci biir camp bi. Kon man damaa fonk drapeau bi, fonk armée sénégalaise, ndax dama cee bëri mbokk yoo xamante ne dañ faa nekk, ñu yar ma, ma tette ma sama gone ba tey jii. Ñu ci bari, ay haut gradé yu ci bari dañ may woo di ma wax fooy teg sa tànk ak foo dul teg sa tànk. Kon man dama koo fonk. Te défilé 4 avril bi dafa di lu ama am solo, dafa di lu ama am solo. Kon su nekkee ne dañoo invité waa Yewwi Askan bi, ñu décliner ko rek, c'est parce que mooy li ma doon wax ci tàmbale bi, dafa am ay procédures yoo xamante ne moom la ñu waroon njëkk a def, muy apaiser climat social bi ba pare, apaiser ko ba pare, maanaam fexe ba maanaam Yewwi Askan bi li nga xam moo leen doon metti. Ndax nit ki mënoo ko jam wala nga jël paaka teg ko si putam ba pare di ko ree wala di ko tàllal loxo, munta ne.
Nit ki mënoo nekk fii naan da ngay topp ci ay procès yoo xamante ne yoo xamante teguwul ci yoon, ay di ko dugal ci ay complot, du ko dugal ci lu nekk, ba pare nga naan ko kaay nga kii ko nga ñëw ci ay 4 avril. Loolu du yoon. Dañoo teg paaka ci suñu put yi ba pare. Paaka yooyu lañu, paaka boobu la ñu war a teggi ba noppi.
Mais est-ce que
ñu woo ci lépp lu mënti nekk nag.
Xool ci réew mi tamit, xam ne fête bi du feetu ki leen di invité, mais feetu réew mi la aussi.
Waaw, moo tax ma ne xam nga feetu réew mi la. Te ni nga ko mën a màggalee bari na. Ni nga ko mën a màggalee mooy lan? Fexe ba def ci communiqué wane ne suñu armée sénégalaise bi, maanaam armée beeg corps de lutte yëpp, yaa ngi leen di soutenir, yaa ngi leen di tàllal loxo, yaa ngi leen di leen féliciter ci li nga xamante ne moom la ñu yoree réew mi, yaa ngi leen di féliciter. Loolu rek mel na ne yow yaa ngi fa toog. Mel na ne yaa ngi fa toog. Waaw.
Waaw, kon bu ñu ñëwaatee ci li nga xam ne ba tey moom mooy seet si bi nga xam ne ñi ngi wax ne Idrissa Seck seet si na ko seen leader, mënuñu xaar un jour ngeen ànd ak Idrissa Seck ci politique aussi?